Ak sa barke maa la gëm, maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw, foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw. Yàlla ak sa barke maa la gëm, ku sidduwul man seddu naa, ku fàdduwul man fàddu naa, ba mat le weesu naa danaa. Yàlla ak sa barke maa la gëm, ku sedduwul man seddu naa, ku fàdduwul man fàddu naa, ba mat le weesu naa danaa.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Wajaal bi jaahi al azimi xawli munawwiran yaa dal ula wa tawli, waj'alhu xidmatan bila uyubi yaa alima zahiri wal ghuyubi. Am na ku ñuy wax Moodu Fall alquran radiyallahu taala anhu, daa bokkoon ci giir goo xam ne ku fa mokkalul alquran duñ ca tekkil dara, te moom mu mën a fàtte lool. Bi Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaarlahu nekkee gànnaar, mu ànd ak ñaari mbokk ziyaara, def seenu listixaar, muy bu yombee gis ñu xam ne seen aajo dana faju. Ba ñu yeggee fekk sëriñ bi génn di doxantu ci ginnaaw xayma bi, nga xam ne ñoom ñi ngi koy seen waaye duñu mën a yegg ci moom ndax am na lu doxoon seen digg ak moom. Ba ñu nuyoo mu toog, ñoom it ñu toog. Sëriñ bi laaj kenn ka luy sa soxla, mu ne ko dama am ay bor bëggoon nga fayal ma ko. Mu laaj ka ca des, mu wax lu mel noonu. Sëriñ bi laaj Moodu Fall alquran, mu ne ko dama bëgg a mokkal alquran mokkal gu rafet. Sëriñ bi ne ko wutal li ñii di wut, mu ne ko loolay sama soxla. Sëriñ bi ne leen dem leen ca xayma ba. Ba ñu yeggee fekk ko mu toog di leen xaar, daal di laajaat Moodu Fall soxlaam, mu wax ko la mu waxoon. Sëriñ bi jox ñamu àndaloon seen soxla, ne ko yow mën ngaa dem ci taalibe yi. Mu am fa ñaari weer yu mat. Ba weeru koor teroo, Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarlahu génn di xool ba yam ci Moodu Fall, junj ko mu ñëw. Sëriñ bi teg loxoom ci ay mbaggam di raay boppam, naa ko jox naa la alxuraan ci firi ak jàng ak tajwid, a'taytuka alxuraana tafsiran wa tilawatan wa tajwidan, lu man ñetti yoon lépp ñi ngi ànd dox. Bi Sëriñ Tuubaa yeggee xaadalahu la maxtaarlahu yeggee ca mbaar ma, xaadalahu la maxtaarlahu ne ko jege sil, mu jege, mu dóor ci boppam ne ko jàngal, mu tàmbale di tari fatiha ba an la yajidu maa yunfiquun, xadarana la yajidu maa yunfiquun. Mu ne ko taxawal, dellul ca taalibe ca bis ba ca topp sëriñ bi woowaat ko, defaat na mu defoon, mu tàmbali innama sabilu di tari ba wallahu yaalamu ma tasnaun. Sëriñ bi ne ko taxawal, dellul ca taalibe ya. Ca bis ba ca topp mu woowaat ko, def na mu defoon, mu tàmbali di tari wala tajidu wala tujaadilu ba ca wannaasi. Sëriñ bi ne ko mangoogu dee ko jànge noonu yi ñetti fan yu nekk nga wàcce ko. Sëriñ Modou Fall radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaaralahu saa su masaana dóor ci boppam day mel ne ku jàkkaarloo ko xarafi alxuraan yépp ñu nekk ci ndab. Ba weeru koor wa matee la ko sëriñ bi yeewi. Wér na lool. Loolu moo di gàttal gi. Lii ba tey dañu xamal ne xéewal yu sew yi ñoo gën a jafe xéewal yu dijj yi, ndax ña doon sàkku xéewal yu dijj yi dañoo daal di am, waaye moom mii doon sàkku xéewal yu sew yi amaan na ay weer door a am la muy sàkku. Ba tey nettali bi firndeel na lool wax joo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaralahu da koy wax lu bari ci xasidaam, te moo di moom alquran. Wahabali rida ma al kitaaba yaa waahiban wahabali kitaaba. Ba tey sëriñ bi lii sëriñ bi def mel na ne mësuta am ci karaama yi wali radiyallahu taala anhum, wala néew na lool, ndax Yusuf Nabhani mi doon dajale karaama yi wali yi nee na loolu mësu koo dégg ci wenn waliyu. Ba tey nii mu ko sale, nii mu ko sësalee ci ñetti fan, ba noppi digal ko mu koy jàng ci ñetti fan, danañu xamal ne màggug dog bi nii muy ñetti fan. Ba tey li mu wax ne xel ci ndab, xel ci ab bopp la nekk, leer na ci nii mu def, te moo di dóor ci boppam, dóorul ci loxoom wala dënnam. Ba tey danañu xamal ne xel moo di cër bi mokkal, wallahu aalam.
Daj sëriñ bi bisub keroog yàlla naa la daj. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nu daagu jëm Daaru Salaam, di xëy di joxantey salaam, fu ne nu deeyaaley salaam. Yàlla ak sa barke maa la gëm. Soppe bi yi laa fas ba ñëw, yaakaar ci Yàlla ak ci yow, texe gu sax du deñ ba faw Yàlla.